Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Wa radiyallahu an cheikhina al-xadim, cheikhi shuyuxi, xutbi rabani wa imaam al-aarifina wa taajil kumala, ala huwa cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi, wa ala xudwatina al-azim Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridine. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen nuyu nuyoo bopp ki Yàlla yónni ci ñu ne ñu ko diggal, mu ëmb jàmm, ëmb yërmande, ëmb barke. Ci man mi muy jugee day doon sunna ci man, ci yéen ñi muy ñëw muy doon farata ci yéen. Mu dee salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw nuyoo boobu, dañ leen di ziyaar ci jotaay bu am solo bi, te santaat nag Yàlla mi nu may ba nu teewe ko, ndax su ma juumul ci at mbaa ñaari at yi mu amul, mbas mu metti mu fi jaar yóbbu ñu bari, Yàlla tànn ña ko soob mu yóbbu leen, tànn ñi ko soob ñu des fi, te ñooñu ñu bokkandi ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. War nañ sant Yàlla bu baax ci bi mu ñu settee ci ay jaamam yi mu fi desal ngir ñu wëyal concours bi taxoon mu bàyyi ñu fi. Dafa waxoon ne innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Mu mel ni li tax Yàlla waxoon wala mu gënale wala mu seppi ki gën ci ñun, ni maa leen bind ci góor ak i jigéen, def leen ay giir ak i xeet. Ndax lan? Li taarafu, ngir ngeen ragal. Ragal Yàlla du buñ ko tuddee nga tiit wala ngay daw wala ngay jaaxle, waaye ngir nga ragal ma mooy ngir nga nangoo jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi borom bi. Waaye nag jeexalee ko ki gën ci yéen, bu leen jàpp ne mooy ki gën juddu mukk, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kon ñi ngi santaat Yàlla mi ñu fi bàyyi ndi, di ñaan li des sunu dund yal nanu ko samaxtalal ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu mu gërëm. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mountakha mi fii Sëriñ Tuubaa tey di Sëriñ Basiiru, di ñaan borom bi mu wane kéemtaanul gudd fan ci Cheikh Mountakha Bachir, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal jàmbaari lislaam ji dem bu yàggul mu di sëñ Cheikh Fall Jëmb, waaye di ñaanal jàmbaar ji ki fi toogal nga xam ne bokk na ci projet yu mag yi mu njëkk a def, mooy ndigal li ko sëñ Mountakha jox bu yàggul ci def 24 heures zikrullah non stop, bis lëmm boo xam ne tudd Yàlla rek la ñuy def te dara du ko dakkal lu dul nodd ak julli. Mooy mission bi sëñ Amdi Mbenn njëkk a taxawal. Yàlla fi yàgg lool balay sa Fall njëkkati wér. Di beral nag ay ñaan ci sama jàmbaar ja Cheikh Abdoul Hakim. Wolof dafa wax ne bay wane am na déem. Ñi ngi ñaan borom Tuubaa Madina, suñ borom miy jëfe coobareem lu ko soob mu dolli ngërëm ci moom. Te waaye yonent bi waxoon na ne sax bu nu mayee di sëy yoonal na ñu tëgg ndënd. Te booba jamono tabala lañ daan tëgg, waaye bu dee ci Sénégal mën nga ne ñu tëgg ay ndënd wala ñu tëgg ay bool wala ñu tëgg dara lu xumb loo xam ne dana tax ku dégg xumb xumb yi laajte lu xew, ñu ne diw moom la ñu may diw. Seede yi it du lenn lu dul ñoom it buñ ñibbee tasaare information bi nga xam ne moom lañ fa jëlee. Waaye doon na gën nag bés buñ ko doon def, jigéen kiy dem ak ki góor ki koy jël, ñoom ñaar ñëpp ñu fekke woon jotaay ba. Loolu bu jàllee ba pas-pas bi am, ñu jël nag ku góor ki jox ko charte yi njëkk yi, ni la war na ci yow ci ku góor ki ci sa diggante ak sa soxna an yu'arisha bil ma'ruf, mooy nga ànd ak moom ci njëkk, nga ànd ak moom ci njëkk. Xam Sénégal dañ naan njëkk ak teraanga, waaye njëkk lépp lu rafet rek dugg na ci biir, muy di ko yërëm, di ko dimbali, di waxtaan ak moom, Bu meree nga neexal ko, bu feebaree dinañ ci ñëw, mi ngi ci kanam ci point yi la bokk. Waaye boo ko waree jàppale, jàppale ko, buy dem fenn boo ko mënee gunge, gunge ko, boo ko gisee mu yor lu diis nga jëlal ko ko, yu mel noonu. Mooy point bi ci njëkk, mooy ku góor ki na ànd ak soxnaam ci njëkk. An yu'arishuha bil ma'ruf la yonent bi wax, mu dëppoog li Borom subhanahu wa taala waxoon ci alquran ne wa ashiruhunna bil ma'ruf, ànd leen ak seeni soxna yi ci njëkk. Ba léegi njëkk dellu si waat. Beneen bi mu ci tegaat dafay dem ci loxol Modou Coro jëm ci xalifaat, mooy an yu'allimuha daruriya, nga jàngal ko yi mënta ñàkk. Ana xalifaat yi nga xam ne mënta ñàkk, moom la yonent bi wax ne boo amee sa soxna nanga ko jàngal. Bokk na ca yooyu mooy nga jàngal ko mbiri diineem ba mu xam li lislaam wax ci julli, ñaata ponk la, ñaata waxtu la bokk ba noppi, ay ponkam ñaata la, ay farataam ñaata la, ay sunnaam ñaata la, mandub ak makruhaat yépp nga jàngal ko ko ba mu xam. Jàngal ko it bu déggee allahu akbar ci jàkka ji mu xam moom it lan la war a wax. Wax ma mu ni tekk de, waaye mu noppi am ñaan gu muy topp ci bilaal biy nodd ba keroog muy noppi noddam googu. Loolu dafa war ci borom kër mu jàngal ko soxnaam, mooy mu jàngal ko mbiri diineem. Bokk na ci mu jàngal ko xiraatu, jàngal ko bind, mu ko jàngal ba mën a bind. Moo xam alxuraan la koy jàng, arab la koy jàngal ba mën koo bind, moo xam français la koy jàngal ba mën koo bind. Waaye sa soxna bu tàbbee ci say loxo fekk mënta jàng, mënta bind, yow ku góor yaay doon enseignant wala professeur wala oustaz bi war a féetewoo loolu di ko jàngal. Góor ñëpp la war nañ ñi toog fi, wàccul kenn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko jàngale. Moo tax ku ci sa soxna nekk analphabète, du ci ku jigéen ki mais ku góor ki la. Jugal fii, jàngoo dara, yow xamoo dara, mënoo sax liir, xasoo ko, mais danga koo dagg ndax sa bopp ngay xas, yaa ko waroon a jàngal ba mën a bind ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Mu ne bokk na ci point yi nga ko njëkk yi mu ko def ci moom, mooy nga fexe ba jàngal ko mbiri diineem, mais nga jàngal ko ba mën a bind. Bu kitaabatu
علاقة قاسي الهواجس مدة الأزمان. أنا وابري جامنا ñëpp ni ñu màggal Cheikhuna Tijaani. أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي. Ñëpp ni ñu màggal borom tariqa bi Serigne Babacar Sy neena لولا مقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما بي أخذ هذا الشان لا تقرأ وتوسلا وتضرعا وترققا بالعين والتيجان. أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي، أي شيخ تيجان، أي شيخ تيجان ما ملك شيخ سيرين بابكر سنانا لولا مقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما بي أخذ هذا الشان لا تقصرا وتوصلا وتضرعا وترققا بالعين والتيجان. سلمى وسلو زيادة بتقرب كذوي الغرابة سائق الأوتان. جملة تخاف ماقل سيدنا محمد. أنا وابري جنب، أنا وابري جنب كبك سيخنا تجاني jugal taxaw ñëwal fii ne ma maa bëgg Cheikhuna Tijaani. Def leen ni ñu màggal Cheikhuna Tijaani. Wa tasaxsaat adwaa'uha wa shaa'uha wa tu'ammu bil aqtaari wal buldaani. Lawla maqaadiru hakim ilahana عرفوا بما به أخي بهذا الشان. Serigne Babacar Sy nee na laaj ma ma wax la kan mooy Cheikhuna Tijaani. Serigne Babacar Sy borom balakaar ba ci sakkar yàlla bi du ko wengal, du ko jengal, du ko sengal, bàyyi borom daara jeeg dara jeeg dara pay lu sin rek ala doomi ku bëgg Serigne Babacar defal ni ñu màggal Cheikhuna Tijaani. هذا الذي إنسان عين حقيقة متصرفا بالعقائد عرفاني. هذا الذي، هذا الذي، هذا الذي Serigne Babacar Sy nee na كان ممد وخائلا بيت الولاية فائق الأوتان. سيرين بابكر سنانا، سيرين بابكر سنانا إمام الكساف ختم الولاية ما خفى أمر به ختم النبوة الجد والخاني. أنا طالب شيخي، أنا طالب شيخي. Waa bari jàmm ku bëgg Serigne Babacar Sy borom balakaar bi ci sakkar yàlla bi du ko wengal, du ko jengal, du ko sengal. Serigne Babacar mooy marabu la tula ëllëg na ñëpp ni ñu Màggal Cheikhuna Tijaani. Serigne Babacar Sy nee na hada alladi insanu ayni haqiqatin mutasarrifan bil haqaiq al irfani. Serigne Touba nee na ana ko bëgg Cheikhuna Tijaani, ana ko bëgg Cheikhuna Tijaani, ana ko bëgg bàyyi basak baara mami ne ndax seen Mbàkke góor gi tawloo Moustapha catloo Murtada góor gi sant Mbàkke sant Mbàkke ko bëgg Serigne Touba jugal taxaw ñu màggal Serigne Baye Njawar Diop, jug leen taxaw ñu màggal Serigne Babacar. Serigne Touba nee na Cheikhuna Tijaani fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi alan yahida sawaun intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad Tijaani. Serigne Touba nee na ñëpp ni ñu màggal Cheikhuna Tijaani, mboolem tariqa bi boo ci jàpp Yàlla di nga dem insha Allah. Serigne Touba nee na fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaqiida sawaun intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad Tijaani. Ana ko bëgg Serigne Touba jugal taxaw màggal bàyyi ba sa baara mami ne ndax seen Mbàkke bëgg tawloo Moustapha Jarlo Murtada. Serigne Touba moo sant Mbàkke sant Mbàkke def leen ni ñu màggal bàyyi Serigne Saliou Serigne Mame Serap Fall Babul Muridina wal Muridaati lu ñëpp ni ñu màggal Serigne Touba jug leen taxaw ca kaw màggal Serigne Touba. Nee na lawla maqadirul hakim wa ilana arafu bima bi axwi bi hada sani. Na ñëpp ni ñu màggal Seexuna Tijaani. Kii wax ni Tuuba Tiwaawan ñaari dawla lanu fii dawlatin tawrul wallahi kooku xamul. Yaa munkir al qawmi mut gaydan wa mut kamadan doo dund dund gu neex te daa ci boole xajal. Kii wax ni Tuuba Tiwaawan ñaari dawla lanu fii dawlatin tawar wallahi kooko xamul. Na ngeen ko wax yéen ñi xam na noppi moo di la gën mu xam ni fadlal alil moom ca loxoom la newul na wax ba dee loolu muy bañ Yàlla def na ko njëg ndax Yàlla def na la muy def qabla za ca ëzal. Ñii seen dawla jiitu na tey loo bañ bañit du fi jóg waxal ba xotti ku yaa mal'uun yaa xatu xol yow doo jullit doo ko kenn xam loo fi doon ba di wax soo bàyyiwul lii nga ne Yàllaay ki lay toroxal. Boo leen gisee xam ni falla wa qad rufiat wa juffati suhuf yow mi soo ma nee toxalal na ñëpp ne nii Mama Abdou ne Tuuba Tiwaawan Ñaseen Jaamal ak Canaba kadaaka Laayeen.
يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا صلى عليك الله يا علم الهدى ما صار رب نحو روضك أو صرا لذاك أهيب عندي إذ أكلمه وقيل إنك منصوب ومسؤول من غادر من ليوس الأسد مسكنه من بطن عصر غيل دونه الغيل يغدو فيلحم درغامين عيشهما لحم من القوم محفور خراضي. مستمعون الكرام ومشاهدون الكرام، نحييكم كل باسمه ولقبه، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki bari jàmm, ginnaaw bin sante borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci sangu-sang yi di sayyiduna Muhammad Salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaara di ko teg ci loxol ki Yàlla jiital ci jotaay bi te kenn xamu ko kudul Yàlla. Ñoo ngi nuyu borom dëkk bi di chef de village bi, ñu ngi tii teg imaamul akbar, di ko ñaanal Yàlla ci mission bu rëy bi, tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla kartanal ko. Di nuyu suñu mboolem wayjur yu góor yi ak mboolem wayjur yu jigéen yi. Def benn taxsiis ci suñu wayjur Baye Njawar Jóob, yàlla na Yàlla yokk wéram ci barke Yonent bi. Noonu rek la ñuy jàlle daal di nuyu suñu baay bii ci suñu ginnaaw, nga xamante ni ba mu gëj a Makka la nit ñi gëj a wax labbayka allahumma labbayka. Baay, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, yàlla na nga dellu Makka ci barke Yonent bi. Muy suñu baay, waaye di suñu soppe, waaye di suñu xarit lool, waaye di suñu conseil, mooy Baay Ngaari Jóob, yàlla na Yàlla yàggal. Ñu ngi nuyu tabaarakallahu suñu yaay yi nga xamante ni ñoom lañ jàkkaar lool ci tànt bi. Mu mel ni sama mbokk, sama rakk ji ma àndal, muy Xasaan ibn Saabit ci man, di Kaabu ci man, di Bushayri yu ci man, di Abdul Aziz Mbaye, di Daagóor ba ci akasa mii toog, ñu ngi koy dalal di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Ke ngay àndal mu lay bigal ci yonent bi, kooku mooy sa sang, yow mi ànd ak moom. Fonk bari jàmm ak bëgg bari jàmm moo tax ma ànd ak moom, te yëgoon naa ni su ma ko indee waa bari jàmm yëpp danañ kontaan ci moom. Safay kenn mu ko Yàllaa ko am, Yàlla na Yàlla def la ngay mag ci barke yonent bi. Ñu ngi nuyu Modou Diop bari jàmm mi nga xamante ni tabaarakallahu liggéey bi yëpp ay mbokkam dañ ko wóolu, jël ko teg ko ci loxoom. Lii bañ koy door ñaari siis lañ fi daan teg, benn maa ciy toog, beneen Modou Diop, ñi des ñëpp ci suuf lañ daan toog. Kon bu demee ba tey mu egsi fii, neexaay taxul, xumbaay taxul, lu dul Modou daf may wax ni waa bari jàmm liñ bëgg mooy loo jàpp nga bàyyi ko. Tey jii maa ngi amoon waxtaan bu ma waroon def ci ahlulaay, waaye kóllëre moo tax sama rakk laa fa yebal muy Sëriñ Mara, man faaw ma dem bari jàmm. Kon la shaa'ir ba ne woon: gaada al wafaau wa gaada al gadru wanfarajat masafatul xulfi bayna al qawli wal amali. Déedéet, loola jeexul, kóllëre ba tey takkate moom fii des. Te dañu wax ne ida saxati sadaqatu bayna snayn xaala ahaduhuma lil axari yaa ana. Nit ki boo demee ba àgg ci moom foo xam ni mooy yow yaay moom, kooko nekkatu leen ñaar. Te cëral bi ñu cëral ci bis bi tamu yàgg lool, ku ko dégg ni muy waxee di nga xam ni borom xam-xam mooy wax. Waaye la ñuy njëkk a sant Yàlla mooy la Labid waxoon keroog ba mu tëddee ca lalu sukuraat ba, tëdd ba ci yàgg, jàmbaar yi ñëw di ko seet si, naka yaram wi, naka yaram wi. Te arabul arba yi bëgguñu tëdd sa morom góor ñëw di la seet si. Mu laaj big ak fooy, ñu jox ko ko, mu ni li ma bëgg mooy ma génn àdduna ñu suul ma, ndax seet si gin may seet si daal tàyyi naa ci. Yàlla dogal mu wér ci feebar bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote, mu dugg ci lislaam. Keroog bi mu duggee ci lislaam, mu ni lan laa waxoon? Ñu ne ko ah, yow de yaa waxoon ni da nga bëgg génn àdduna ñu suul la. Mu ni tey waxatuma loolu. Ñu ne ko loo wax? Mu ne alhamdulillahi an lam yatini ajali xad iktasaytu min al islami sirbala. Waaw, sant naa Yàlla, gërëm ko bi ma fi bàyyee ba Muhammad woote ma dugg ci lislaam. Kon buñ fi Yàlla bàyyi waate ban fekke waat ndajem bari jàmm, loola ak cant gu rëy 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 la. Yàlla na Yàlla boole ñu ko nangul ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañu wax ni nag nit deful lu ëpp lii ngeen def. Waxuma la way Yonent bi, waxuma la way Cheikhul Xadim, waxuma la way Cheikhul Mashayikh Cheikh Tijaani, waaye mbokk yëpp daje ñu toog, kenn jóg di way, mbokk yi gëjoon a gisante gisante, lool rek doy na jaamu Yàlla. Wa aladdu min tibi sharabi ala dana Luqiyal ahibati ba'da tuuli ghiyaabi. Kon loolu rek buñ ca yemoon daanaka dafay daal di doy sëkk walis li am nag. Lan moo xew tey? Ay mbokk, dama ne buñ tëddoon ba guddi ñu gént, ñun ñëpp ñu toog ci tànt woo suñu soppe bu ñuy wax Akasa, Yàlla na ko yàgg a taxawee ci barki yéen ji, mu yëg ci kaw pëjëm bi ci biir gént gi dañuy wayal yonent yi, li ñuy wayal Cheikhul Khadim, ñuy jaayu, ñuy làmb suñu alal di ko jox. Daf ñuy fàttali keroog bi Kaab bu jàkkaar ak Seydina Muhammad di way yonent bi naan ko baanat suaadun fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makbulu wa ma suaadu gadaat albayni israhalu ila al agannu garidu tarfi makxuulu, naan ko sujjat bi zi sabamin min maai mahniyatin saafin bi abtaha adha wa huwa mashmulu. Di way yonent bi ba àgg ci inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Seydina Muhammad dani ñokkeet jug taxaw, summi mantu bam solol solol ko Kaab, yemul foofa, mu wàññi 100 gileem may ko Kaab, yemu ci mu ni ku bëgg a gis nit ku dugg aljanna te deewagul, xoolal ci Kaab ibnu Zuhayr. Keroog borom Cheikh Max nee na Seydina Muhammad dafa kontaan, summi mantoom solal ko Kaab, wàññi 100 gileem may ko, jox ko garanti ni ko lii mooy sa laissez-passer. Akasa ku ànd ak yow yàlla na léppam doon laissez-passer ëllëg bay dugg aljanna. Ca la waxee ni waqad xaba kaaban gadaata madxihi bi burdatin wa miatan min ay nuqi. Gis nga way yonent bi, ñi ko doon way di ko ŋaañi sax, Yàlla daa jaarale ñu dugg ci aljanna. Am na jigéen boo xam ni daf doon xas yonent bi, di ko xas, di ko xas ba xas ya metti. Te Cheikh Akasa, xam ngeen ni bu toogee ci tànt bi ni ngeen koy baataree dépense am noonu la toll, ndax ku topp ci ginnaawam si lépp moo ko yor.
Dëgg la de, wallaay.
Kuy waxtaankat wala ngay waykat xam nga li may wax. Ndaw si day xas yonent bi, di xas yonent bi, di xas yonent bi. Ñu dem Badar, jóge fa dem Uhud. Cheikh Akasa, yaa ngi may déglu. Ndaw sa Saaratu la tudd, waaye bi ñu demee Badar dem Uhud, ña ko doon financé ñu rey leen, amatul lu mu joxe. Dafa toog ba toogaay bi metti, mu takk gileemam dem ba àgg Madinatul Munawwara, laajte sang bi. Muhammad génn. Muhammad ne ko luy soxla si? Mu ni ko dama bëgg nga may ma dundub ren ba déwén. Mu ni ko xanaa du yaa ma doon ŋaañ? Mu ni ko man a kay. Mu ni ko ana ña la doon financé? Mu ni ko ñii tëral nga leen Uhud, ñii nga tëral leen Badar. Muhammad ne nañ ma génneel juróom-ñaari gileem, ñu sëfal ko juróom-ñaari gileem. Mu ne nañ ko duyal dundub 7 at, boole ko ñu ko escorté ne bu ko kenn laal. Te am na ñu doon diiru bëgg a rey ndaw si ngir xas yam nan xas Seydina Muhammad. Keroog bi ndaw déparé daa dox juróom-ñaari jéego, Jibril bëtt juróom-ñaari asamaan, jàkkaaroog Seydina Muhammad ni ko Yàlla mu yónni nee na law salaku ilayya kulla tariqin wastaftaxu liya kulla baabin maa fataxtu lahum xatta yatu xalfaka ya Muhammad. Akasa da nga teel a génn, ay boo teel woon génn tey, ay li ma dencaloon waa bari jàpp. Waaye nag tabaarakallaahu, mbégte bi mooy lii la dama koo moom, yem ma ci damaa xewle. Te dañoo wax ni yaa dayfana law zurtana la wajadtana nahnu duyuufu wa anta rabbul manzili. Fii tey buñ fi toogee Akasa dikk, ñun lu ñu war jël micro yi jox ko, di ko escorté, di yëlëb poosu gaa yi ñu di ko jox. Gis nga dama ne yonent bi kuy coow ba ñàkk ci moom sax fay du dara lu dul dem aljanna. Gis nga Nadru ibn Haarisa li muy bon bon bon, nga xam ne danaan bind ay xasida di xas Sayyiduna Muhammad. Keroog ban ko jàppee Uhud, Ali ibn Abi Talib jël jaas ja moo ko rey doomam bu jigéen. Ba muy génn jàpp nañ baayam, dafa war fasam dawal ba àgg Sayyiduna Muhammad ni ko jàpp xasida. Muhammad jël xasida gi jox ko Ali ibn Abi Talib ni ko jàngal ma ko. Ndaw si bind ni ko a Muhammada yaa xayra dinin karimatin fi qawmiha wal fahlu walul mu'riq.
Waaw.
Ay waay Muhammad, boo bàyyee Nadru, Nadru sa mbokk la. Muhammad jéggal ci yow lañ ko yaakaar. Ay Muhammad, kii boo ko rey moom dong laa am ci bàyyi. Ay waay Maam Mansour borom Tiwaawan ni ko fa xaasaaka.
An yulfa bi baabika waaqifun mustajirun kayfa yalqa almaxaasiya.
ودوعة العظمى يظل بذل يمن بلا من وينفي المعاصي. كند سيدنا محمد.
Abyadu lawni musharrabun bil xumrati aqda al anfa asaju lxaajibayni as'aru ziraayni barraqul jabini.
اعلم أنه رسول.
Rafet te sell. Te itam man li ma gën a kontaane, Tijaan Murit ñu bokk xew-xew bu toll nii, ñëpp taxaw ci taxawaay bu rafet. Loolu dafay loo xam ne nii jullit ak moroom ji dafa rafet. Ñëpp war nañ di roy ci yéen ci gàmmu gi. Gàmmu nga xam ne Tijaan moo ñëw ak Murit ñu bokk rek ko nii ba mu am organisation bu rafete nii te kenn siisul te moom ku ne jàpp ci. Wax dëgg Yàlla, nan Yàlla defal leen jàmm, defal leen ak jubale bu baax a baax a baax. Ñëpp war nañu roy ci yéen. Jërë ngeen jëf.
Waaw, xamante ni sunu rakk moo ko, sunu doom, sunu jarbaat moo ko yore di Cheikh Gadiaga, docteur Cheikh Gadiaga, ak ñi ko àndal di sunu doom Pape Diop, monsieur le maire, ak Abdoulaye Ndiaye ak monsieur Ndour. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafet na. Lii ñuy def fii muy cérémonie bi, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ci ndam ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Tax laa jóge, ñoo ñaan suñu borom fajal la ko. Di ñaan suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko, bis bu mel nii ñu koy sonn ngir bokk, ngir Serigne Touba, ngir sallallahu alayhi wa sallam yonent bi, liñ ci diggee, Yàlla bu leen kenn ëppale du fay, Yàlla bu leen kenn ëppale, Yàlla suñu borom faj.
جمامي بعيد جندي داره في الجهل وتدليل قوم على جمامي بعيد جندي داره في الجهل وتدليل قوم على نبينا قد زاد رغم خيولنا وخاف العدا وما إلى يا نسينا قد زاد رغم خيولنا.
Yàlla suñu borom faj. Waaw, tey nag dañoo am gan, gan goo xam ni gan gu rëy la ci nun, gan gu tedd ci nun, muy Serigne Saliou mii toog. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek,